Ziar la. Xam naa ginnaaw bi ñu génnee ci ziar bi nga xam ne moom la ñu def ku tedd ki Cheikh Abdoul Aziz Mbacké Moustapha, ñu yëkkati fa ay kaddu yoo xam ne dañ ko jëmale ci taalibe yi. Moom it sëriñ bi yëkkati ay kaddu yoo xam ne da koo jëmale ci taalibe yi. Moom it ñu lay laaj lan nga ci yëg ci kaddu yooyu, kaddu yi sëriñ bi, nga joxe ci sa gis-gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di jox seen wàccuwaay bi ngeen yelloo bu baax a baax. Di njëkk nuyoo bi nag di ñaanal suñu kilifa gi Cheikh Abdou Aziz Moustapha, suñu borom yàggal ko fi lool tamit ko wér ak gudd fan ba li mu yéene ci yoonu maam suñu borom ko mu màggal ko ni mu ko bëggee, ànd ko mboolem taaliba yëpp. Di rafetlu bu baax siyaar bi ak teewaay bi nga xam si ni moo fi am. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi sëñ bi moom, su ma sama gis-gis bi ma ci am mooy ñun moom li mu wax dañuy yàgg di ko dégg. Boo gisee kàddu sëriñ bi ni mu ko waxee ak ni mu ko soññee, day mel ne rek suñu jëriñ ñoo toog rek di ñu soññi, ndax ñoom sëñ bi dañuy roote di indi ci ñun, te tey loolu da ko firndeer, ndax ci kàddu yi sëñ Moussa yi ak jëwriñ Aziz Baara, kàddu yi ñu yàgg di ñu dégtal, tey sëñ bi rek loolu la beesalaat ci suñuy nopp. Kon nag war nañoo góorgóorluwaat bu baax, am pas-pas. Li ma ci gën a yéem nag moom ci kàddu yi mooy ñun war nañoo nangu ndigal bu baax a baax te di ko gaaw a jëfe, ndax yaakaar naa loolu moom dina bokk ci li nga xam si nii moo ñu mën a dimbale. Ndax heure boo waxee Cheikh Ibra Fall rek ne sëñ Touba rek, dañuy delloo ñun foofu la ñuy delloowaat. Kàddu tey yi tey daf ko firndeer, ndaxte lim laaj mooy ndax Cheikh Ibra Fall la ko sëñ Touba, ndax Cheikh Ibra Fall la ko sëñ Touba jaraloon, ndax ñun ñi sëñ Touba jaral nañu. Xam nga loolu la ñu laaj. Kon nag loolu kàddu la boo xam si nii kenn ku nekk mën nga cee xool, kenn ku nekk war na cee gis sa bopp, kenn ku ne tamit yor na tontu li, ndax kenn ku ne dangay xool ne sa bopp yow sëñ Touba la ko Cheikh Ibra Fall jaraloon ba muy daj yenn yi, ñun ba léegi dajaguñ loolu, dajaguñ ko moom. Kon nag war nañ koo daj bu baax a baax, góorgóorluwaat, takk laxasaay tey nangu ndigal, di ko gaaw a jëfee. Buñ ko déggee bañ a wax xaar leen, di bañ a denc suñu alal benn yoon, di ko def ci liggéeyu sëriñ bi. Li ñuy def ci yi nga xam si ne mooy xew-xew waa àdduna bi, ñu koy def ci liggéeyu sëriñ bi, ndax loolu moo ñu mën a dimbale. Di jégalu bu baax rek ndax xataayu waxtu bi ak kii, maa ngi jégalu bu baax.
Ba tey gis nañ ne soxna yi am na ci ñu bëri ñu teew, waaye daa mel ne des na ba léegi am na ñoo xam ne ñëwaguñ. Ñooñu nga xam ne teew seeguñ tamit, yan kàddu ngay jëme ci ñoom?
Bu dee ñi nga xam teew seeguñ moom, man moom damaa bokk ci li nga xam si ni mooy wàllu meeru gox yi, am ci ay membres yu bare bari nag. Kenn ku ne ma suñu borom féetale ma nga nekkal ma fenn, ma naan la dee soññee, doo soññee, nga nekkal fi sëriñ ba. Waaye soññee boobu damaa gis ne meeru gox yi ba léegi dañuy daj ay coona yu métti sax, ndax dangay dem ci di ko soññi, waaye la nga fay dégg du la neex, te foo toolu yaa ngi dem di soññee ji. Man nag gàllankoor bi moom wax dëgg Yàlla dafa naqaree xam, ndax koo ci dégganteel bu la waxee da nga naan tey mu liggéey faaw mu dox, ndax kii li ma wax moom loolu lay def. Waaye ba léegi seen gànt dëggantaan moom mënoo koo xam, xamoo gàllankooru àdduna la, xamoo lan la, waaye moom Yàlla moom neexut a xam. Kon nag ñun ñu doolee soññewaat rek, xanaa loolu la ñuy def, takk suñu laxasaay daal ni ko sëñ bi bëggee, di xëy di xëy di gontu di jàng ci liggéey sëriñ bi rek ba fekk mu am li mu bëgg. Ñun moom teg nañ suñu bakkan ak suñu lépp rek, li mu bëgg day am rek baa ñun ñu wute ko. Foofu daal nañ teg suñu kàddu. Maa ngi jégalu baax.
Waaw, sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Ma waaye sëriñ bi yëkkati ay kaddu, ñu it ñu dégg kaddu yooyu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, tey ñaanal sëriñ bu baax, suñu borom yàggal ko fi, wéral ko ba lim naa la liggéeyal maanaam ci suñu borom defal ko lu kawe njottam. Macha Allah, jataay bi moom jànge ci nañ te ne yokku laxasaay, ndax sëriñ bi daf ñoo dénk ay kàddu yoo xamante ne nii la mag ña defoon suñu ko defee am dara, waaye saa suñ ko defu rek liñ bëggal sëñ bi mënuñu ko am. Waaye daf ñoo waxaat ne Cheikh Ibra na mu toppee woon sëriñ bi ak la mu ko jaraloon, ñun bu ñu ko jaralee rek, bu ñu ko sëñ bi jaralee la Cheikh Ibra woon mën nañ ko am. Kon ñu dégg ci ne ñun dañoo war a laxasaayuwaat, ndax kat Cheikh Ibra daa bàyyoon këram, bàyyi ak njabootam, dëgmal sëriñ bi. Ñun nag ñoo ngi si suñuy kër, ñii ngi gis seeni soxna ak seeni njaboot, ñun ñoo ngi gis suñu borom kër ak sunu njaboot, te lépp it ñu ngi ci Tuubaa gi, génnuñu fenn, toog sëñ bi di digle ak a tere. Saa suñ defee li sëñ bi digle ñoo ngi ci yoon bi, bàyyi saa buñ ko bàyyee rek war nañ sëriñ bi, te sëriñ bi ko am tudd woo ko, soo amee ku faatu di nga ko woo mu ñëw, te yow sëñ bi su la woowee ci leen doo dem.
Kon su boobaa rek yow da nga kaa def sëñ bi intérêt nga jàppee sëriñ bi, yow yaa koy soxlaal mu lay fekk si. Waaye yow sëñ bi bu la soxlaalee nga joxe ngànt. Saa suñ ko defee rek génn nañ ci ak murit. Muy dafa nekk loo xamante ne nii doomu aadama saa su ne aslamtu nafsi rek jàppal ne moomatoo sa bopp. Ndax kat dañoo am sëriñ boo xam ne zuriyatan tayyibatan tujaddidu ja sëñ Tuubaa waxoon da cee nekk. Sëriñ gisoo ko ci politique, gisoo ko ci jenn wax joo xam ne ju ñàkk fayda la. Saa soo ñëwee yaa ngi ko fekk Tanzil, Jumaada, Louga wala ñaane, yaa nga fekk si jaamu Yàlla. Saa soo ñëwee ci ëttam bi na nga topp sa ndigali borom kër, na ngeen topp ndigali sëriñ bi. Man de dénkoon na ma benn wax, jàppale sa borom kër, moom mooy ki nga xamante ne nii moom mooy sëb sëriñ. Kon mu leer na ne ñun soxna yi liñ si war a dégg mooy sunu borom kër ñun ñooy sunu bunt ci sëriñ bi, sëriñ bi mooy buntu borom kër yi. Bu ñu toppee sëñ bi sunuy borom kër dañuy am ndigalal sëriñ bi, am sunu ndigalal borom kër, am ñaari ngërëm yooyu yëpp boole ko. Waaye jigi góor ñi nga xamante ne ñoo wax aslamtu nafsi, nañu yem ci kër sëñ bi comme ni nga ko waxee, nañu yem ci biir kër sëñ bi, lu ñu am lu sëñ bi am ñu doyloo ko, lu mu ñàkkee it ñu toog muñ xaar ko fi. Di soññaa ñëpp bu baax rek, dañ xam ne am nañ sëriñ bu mat sëriñ, nañ fexee doon taalibe yi ma taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Xam naa duñ la bàyyeegun, day mel ne comme ni ma ko laajee soxna si. Ba léegi am na ci soxna yi ñu bëri ñoo xam ne teew si nañ. Waaye am na ñoo xam ne ba léegi it gisaguñ leen. Ñooñu ñëwagut, ban message nga leen di jox?
Waa ñu ñëwagut moom da di boo xoolee di waa dimanche ji rek ngay gis, ñi nga xam ne dañuy teew dimanche ñooñu rek ngay gis. Kon ñu war a xam ne kon ñi toog ci seeni biir kër dañoo nangulugut sëriñ bi, nañ nangul sëriñ bi ñëw ci dimanche ji tey ñëw ci siyaar yi, ndax ki doon ñëw dimanche mun da xam li xew. Am na ñoo xam ne soo laajee dañ naan yëguñu ziar bi, mënuñu ko yëg ndax dimanche ji lañu sëriñ bi tànnal ngir ñu nekk fi, ndigalam saa su rotee rek ñëpp ñu dégg ko. Waaye boo toogee sa kër, ah wax dëgg Yàlla am li sëriñ bi digle mënoo koo def. Kon nañu jaayantewaat ak sëriñ bi tey ñëw ci dimanche, tey ñëw ci liggéey sëriñ bi saa suñu bëggee am ndamal fii ak fa ñu jëm. Waaw, loolu laay dénk daal sama moroom, sama mbokku jullit yi, ndax képp koo xam ne yaakaar nga ne sëriñ bi ëllëg boo faatoo war naa mën a ñëw ci sa denc, deel fexee teew ci li nga xamante ni mooy liggéeyam bi. Waaw, loolu laa leen digal.
Jërëjëf soxna. Mbooloo mi yëkkati nañ ay kaddu ci làmmiñu sëriñ Moussa, sëriñ bi dégg, waaye it sëriñ bi yëkkati ay kaddu, mbooloo mi dégg. Kon dañ lay laaj ban jàngat nga am ci kaddu yooyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Abdou Aziz Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Xanaa am contentement bu baax nag, di ñaan lii Yàlla mu sax ay ati at ñu yàgg koo teewee. Ah, di wax ne suñu xol sedd na, suñu xel tamit dal na bu baax. Di wax ne ñu ngi koy rafetlu bu baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ah, suñu sëriñ bi suñu xol sedd na ci moom, suñu xel dal na ci moom bu baax a baax. Ah, di ñaanal nag sëñ Moussa, kàddu yi rafet na trop, wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na ci lool te am nañ ci aw déggin nag, muy ay naal yoo xam ne macha Allah yal nañ ko àggale ak jàmm. Rafetlu nañ tamit taxawaayam, di rafetlu kàddu yi sëriñ bi, di ci am contentement bu baax nag, di jégalu nag dañoo mënut a wax rek, waaye rafetlu nañ liggéey bi daal, di ñaan ñu koy ànd nag ba suñu sët ak suñu sëtët di ci nekk. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, macha Allah, kontaan nañ ci bu baax, di leen ñaanal nag yéen itam seen taxawaay, macha Allah, di ko rafetlu bu baax.
Mooy gis nañ ay soxna yoo xam ne ba léegi teew seen ci liggéey bi, moo xam ci dimanche ji la, moo xam ci ndigali sëriñ bi. Soxna yooyu yan kàddu ngay jëme ci ñoom?
Waaw, xanaa soxna yi di leen soññ rek. Ah, ñun de xam naa meeru gox lañ, waaye ñu ngi ciy taxaw bu baax nag. Ku wax bañ féete daal, képp koo xam ne yaa nga fa bokk ci liggéey sëriñ bi, ah, ñu ngi lay xëcc di la ñoddi pour nga ñëw ci liggéey sëriñ bi. Ñu ngi ci def daal suñu kéemtalaay kàttan pour ñëpp ñëw ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci nag contentement bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla nag, di wax nag sunu mbokk soxna yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi, képp koo xam ne gis nga koo xam ne bokk na ci liggéey bi rek, ah, nga di ko ci soññ, di ko ci ñaax pour mu ñëw ci liggéey bi. Ñu ne liñ ci man incha Allah dañ ko taxaw bu baax nag. Kuñ ci gis tamit nga bokk ci liggéey bi te sa gis-gis nekk ci liggéey bi, daañ la xëcc ñoddi la nga ñëw. Ñu ngi koy rafetlu bu baax daal, macha Allah.
Ñu doon def ak sëriñ bi muy ziar bi nga xam ne ren mooy ñaareelu at bi ñu di ko def, daaw lañ ko tàmbali, ren di ñu tollanti ko, di ñaan yàgg koo fekk ay at yu bëree bëree bëri. Yow mi nga xam ne yaay jëwriñu soxna yi ci dimanche ji ci daayira Daaru Tanzil, ginnaaw bi ziar bi jàllee, mbooloo mi yëkkati ay kaddu ci làmmiñu sëriñ Moussa, waaye it sëriñ bi yëkkati ay kaddu dégtal ko mbooloo mi. Ñu lay laaj kon ban gis-gis ak jàngat ak yëg-yëg nga am ci kaddu yooyu ak jotaay bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw ba ñu nuyoo, day ziare mbokk yi, Di ko jiital ci ku baax ki nga xam ne moom lañ fekk ci pénc mu sell mi, mu Cheikh Abdou Aziz Moustapha. Di ko dollee ñaanal rek suñu borom kàttanal ko, da aar ko, da yiir ko, te àggaleel ko ay yéenem, te mu ànd ko njaboot gi nga xam ne moom la ko suñu borom booleel. Di ko ñaanalaat njaboot gi li nga xam ne am nañ ko yéene ci ku baax ki. Ñuy ñaan tamit suñu borom may ñu kàttan, may ñu tal, may ñu fekke, may ñu ay xéewal ba nga xam ne lépp loo xam ne rek xalaat na ko bala mu ko wax sax ñu xam loola ba jëfe ko. Waaw, di am mbégte bu baax ci ziar bi nga xam ne doon nañ ko ziar suñu digg ak sëñ bi, ci taxawaay bi ci njaboot gi am ak bàyyi yitte yëpp ñëw, te xam ne daa doon wërteef ci ñun. Ndax ku wax ziar waxub sëriñ xam ne loo xam ne warteef la ci ñun suñu digg ak moom, ñu war di ko taxawee. Bii nag mooy suñu ñaari année, comme ni ko jëriñ Moodu la waxee, ñu koy def. Di ñaan suñu borom nag defal ñu ko ñu yàgg koo taxawee, yàgg koo fekkee, barke sëñ Baara, di kenn bañ a manqué. Waaye li ma ci mën a jàngale ci kàddu ku baax ki mooy lim ci wax dafa tënk lépp, ndax nee na dëgg rek mooy dëgg, te dëgg mooy njëkk mooy mujj. Te képp koo xam ne àgg nga ci bis ba da nga xam ne dëgg rek mooy dëgg, dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Soññiwaat nañu ngir ñu laxasaawaay gën a jaajuwaat, gën ñoo royloo maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag lim ko leere na am murit du wàcc, ndax murit moom nee na dangay dégg mu ne nit wàcc na liggéey, foofu la murit doog a wàcc, waaye tànk ruugaa nga ci moom murit du wàcc. Kon loolu war nañ cee jàngate ñun, waruñoo am benn temps, waruñoo am lu ñuy xaar, waruñoo am lu ñu néggandiku. Suñ lépp daa war a doon sëñ bi, suñ lépp dafa war a ne ci sëñ bi, suñu yitte, suñu xalaat ak suñuy nelaw ak suñu yeew, suñu yëpp ne ci sëñ bi, suñ dara bañ a génn sëñ bi, ndax loolu moo ñu dimbale. Ndax ku am ku mel ne Cheikh Abdou Aziz Moustapha, suñ borom taw féexee la ko, te am ñu bari ñu ko bëgg te amuñu ko. Kon ngalan nan xam li ñu am mooy lan, ñu amaat ci taxawaay, gën a jaajuwaat, gën a laxasaat suñu ndigg, gën a bàyyi xel na xam ne àdduna bii dara wéyu fi, àdduna bii continué wut, te li ñuy jëriñ dëgg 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 mooy xidmaal ko, wéy ci ay ndigalam. Nit nag amul lu gën a ëpp solo liggéeyal ki nga yaakaar àdduna ak àllaaxira bam jot ngërëmam. Yaakaar naa lu waaye di am ci lu neex ci àdduna bii, ëllëg nga koy gën a soxla, te la ngay am lu neex ëllëg fii nga ko mën a fàggoo ba am ko ëllëg. Kon nag nan laxasawaat, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, di soññiwaat képp koo xam ne ci kër gi nga aju doo amoo taxawaay, nga xool sa bopp da xam ne taxawaay bii ndaw ñi am dalaa war. Di santaan mag ñi bu baax, di leen gën a bàyyiloo xel njaboot gi tamit, ñu bàyyi leen ñu ñëw ci ndigalu sëñ bi, ndax looloo moo ñu jig. Ndax nit rawatina ndaw am nag yëngu lool, waaye bu fekkee suñu borom taw feexe na ko mu am sëriñ bu mat sëriñ, danga ko cee xittar jëmale ko ca. Ñi ngi ñaanal mag ñi suñu borom yàggal leen fi ñoom it, gunge ñu ban gën a ñeme. Di ñaanal tamit jëwriñ Asbaara Gueye mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci suñ kanam, di ko ñaanal suñu borom oyofal yan bi ba fépp fu mu bëgg a àggale liggéey bi suñu borom àggale ko fa, dem ànd ko njaboot gi ci barke borom Tanzil. Di ñaanal njaboot gépp, di am mbégte bu baax njaboot gépp. Taxawaay am na solo, rafet na, rafetlu nañ ko. Xañ na liñ ci bëggoon a wax ëpp na lii, waaye yéene jéeréy ba ni ko bëggoon a waxee dëgg-dëgg mu des, waaye ñu ngi jéggalu ñëpp. Day xam ne daal sant daal du paase sant. Sëñ bi sant na, soñu nañu, ñoo ci des nan laxas waaye takk suñu digg da gën a xam ne liggéey sëñ Tuubaa rek fi ne. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, ñuy jox kaddu gi jëwriñ Abdou Aziz Bara Gueye mi nga xam ne mooy jiite daayira bi ci ndaw ñi. Ginnaaw bi nga xamante ne ni tase nañu ak sëriñ bi, doon ko ziyaare ci sunu ñaareelu at, tàmbali ko daaw, di ñaan di ko yàgg def at yu bëree bëree bëri, fi yàgg fekk sëriñ bi, waaye it nga ñu ci yàgg jiite. Mbooloo mi yëkkati nañ ay kaddu ci làmmiñu sëriñ Moussa, sëriñ bi dégg, waaye it bi ñu noppee sëriñ bi yëkkati ay kaddu dégtal ko mbooloo mi. Kon jëwriñ, ñu lay laaj sa gis-gis ci kaddu yooyu, waaye it nag sa yëg-yëg ci jotaay bi nga xamante ne nii amaloon nañ ko tey.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziar bu baax, di sant suñu borom, di gërëm it sëriñ bi Ci njàmbaar ak taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy amal ci jamono ji nekk, ci saa si nekk, ci diggante taalib yi ak seeni ruu, ci diggante taalib yi ak seen jëmm, ba jamono yi nekk, waxtu nekk, ñuy jéem a di teewe ci barab yi nga xam ne yërmande Yàlla dana fa wàcc, di xeex ak seeni noon it moom sëriñ bi, ba yërmande Yàlla bu wàccee ñu bokk ci ndab yi mën a taataan yërmande suñu borom jooju doon wàcc ci barab ba. Loolu kon dañ ci sant Yàlla moom mi kàttanal sëriñ bu ma def loolu, waaye di ci sant suñu borom it moom mi jàpp na la sëriñ bi ci bu bëggee loolu mu mën koo jàppandal, ndax mooy borom jaam ñi moom Yàlla. Di ñaan it mu gën a kàttanal sëriñ bi, gën koo jàppandal, gën koo dimbali ba lay Seexul Xaddim mane woon ci jëwriñu yonente bi mu mane ko ci jëwriñu Seexul Xaddim yëpp, biir ak bit, ci lu njëkk ak lu mujj. Ñaan suñu borom na ko def te bu mu ci aj dara, na ko def ci tabam gu toll ne bëgg gi mu bëgg Rasulullaahi rek, ci lañ ko koy ñaane. Di ko defit ci cofeel gi Seexul Xaddim am ci diggam ak Rasulullaahi, mu xool ñaari cofeel yooyu, cofeel gi am ci yonent bi ak cofeel gi yonent su la am ci Seexul Xaddim, mu dimbali ñu nangul suñu ñaan ci jëmmi sëriñ bi. Di dagaan Seex mu leen baar bu wér li muy def loo sëriñ bi, sëriñ bi xam na ko, moom sëñ Baara xam na ko. Nañu dimbali nag ñun ñi nga xam ne ay jaami Yàlla lañ yi lompañ tële lool taq tilim, mu dimbali ñu bañ mën a ànd ak sëriñ bi ci liggéey boobu nga xam ne sëñ Baara yaa ngi ko koy defloo, ñu mën ci am wàccuwaay bu toll ne bi Cheikh Rafal amee woon ci liggéey Cheikhul Khadim bi ci biir ak bit. Tey jii nag ñu ñëwoon fii ngir bis, ndax loo gis rek am na sabab. Suñu boobu daa dogal nag ne bisu tey bi daa bokk ci bis yi nga xam ne bu dee ci ñun ñii ñëwoon di siyaare sëriñ bi di de ay taalibeem, mooy bis du ko gën a kawe ci ñoom, ndax Yàlla daa dogal na murit kenn mënut a bokk ci murit ñi Sëñ Tuubaa di la kontewaale nga doon ab taalibeem te su koo jébbalu. Bis bii nag mooy bis bi nga xam ne ñun ndawi sëriñ bi di taalibe Cheikh Abdou Moustapha, mooy bis bi ñu gisee jëmm jii ñu doon siyaar tey muy sëriñ Cheikh Abdou Moustapha, jébbal ko suñu bopp. Suñu borom dogal it mu doon jëmm joo xam ne tawfeex ji suñu borom def mooy leeral nañ ko sànq ci jotaay bi, mooy sikki sakkuwul ne lépp li tax jaam bi mën a jariñu Seexul Xaddim, lépp li tax jaam bi mën a am tawfeex digg mag borom, loolu moom sëriñ bi suñu borom jàpp na la ko. Moo xam ay barab yu mën a jëfloo taalib yi la, moo xam ay ndigal yu mën a jëfloo taalib yi la, moo xam ne jëmmi boppam nag li nga xam ne ci jëmmi ab sëriñ lay nekk, xool di ko def ci sëriñ wala jotaay moom di ko def ci sëriñ wala leneen loo xam ne nit sëriñ mën na ko def dégg mag ab taalibeem ci lu dul mu koy gis, ci lu dul muy jotaay ak moom. Suñu moom dogal loolu yëpp dajee na kap ci jëmmi sëriñ bi, suñu borom mat na loolu ak sëriñ bi. Loolu dañ ci sant Yàlla. Kon jëmm ji ñu jébbaloo ñun mu doon suñu cër ci Sëriñ Tuubaa, mooy loolu la ci Yàlla làmbo, te ba ñuy jébbul nag ñun loolu lépp leeruñu woon. Kon suñu borom bi mu dogalee loolu leer ñu nag ñu ñëw, te fi mu ñu leera mooy ci jëmm ji nga xam ne ci lañ joxoon suñu bopp. Kon loolu dañ ci sant suñu borom bu baax ci anam boobu. Bis boobu nag Yàlla dogal na ci lañ ñëwoon kon ngir sant Yàlla ci xamal na ko ne defal nga ñu nag, te la ñu defal yëg nañ ko, gis nañ ko, te ba ñu koy defal defoo loolu ko ngir na dañ laa defal dara, baa dañoo baa da ngaa xool ci suñuy jëflante, baa say ndigal, suñuy cër, baa say barab yi nga màggal ak barab yi ngay digle jaam ñi dafa teew, néew nga gis fa suñuy jëmm te teewu defal nga ñu teraanga ji. Loolu dañ koy lu Yàlla xam la, waaye ñun nañ ko xamal Yàlla ci sunu làmmiñ, xamal ko Yàlla ci suñuy waxtu, xamal ko Yàlla ci suñuy yëngu ak suñuy jëf. Loolu moo waroon tey jotaay ci kanamu sëriñ bi ngir xamal Yàlla ci xam-xamam boobu mu ñu xamal, ñu xamal ko ci sant ko na ko nag lii nii moo tax mooy ñu teewe ci jëmmi kanamu sëriñ bi. Sëriñ bi nag ñu Xamal ko na ko nag li Yàlla def ci yow, suñu borom dogal ko ci yow, mu doon loo xam ne moom mbaax ak suñu borom la ak ndimbalam gum def ci moom, waaye du loo xam ne Yàlla da cee xaar sëriñ bi, muy boole gi mu ko boole ci Sëriñ Tuubaa, def gi mu ko defit mu bokk ci ñi gën a mat ci Seexul Xaddim, def gi mu ko defit na ñëpp ñee ko ci nim feeñee ci biir Sëriñ Tuubaa, ak def gi mu ko defee mu doon jëmm joo xam ne daa am benn taxawaay boo xam ne ni mu taxawee ci Sëriñ Tuubaa néew na nga gis ne ci njëkk taxawaay boobu taxawoon nañ ko ci Sëriñ Tuubaa. Ni mu feeñee ci biir Sëriñ Tuubaa néew na ci yu njëkk nga gis ne am na ku ko feeñe woon Sëriñ Tuubaa, te ñi ci nee suñ kanam it dootoo ci gisati koo xam ne feeñ na nii mu feeñi Sëriñ Tuubaa, taxawee nii mu taxawee Sëriñ Tuubaa. Loolu xamal ko sëriñ bi dañoo war xamal ko ne loolu Yàlla def na ko ci yow te ñoonoo ko ni mu defee Rasulullah mi yoon ngën gi mu def te ñoonoo ko. Loolu dañ ko xamal ci teewaayu sëriñ bi, te xamee na ko loolu ñu ngi ciy sant Yàlla. Waaye niñ koy sante moom sëriñ bi mooy xam gi mu ko xam ba noppi yàqu ko, xam gi mu ko xam ba noppi dënnlu ko pëndlu ko, mooy sax jamono ji nekk waxtu nekk mi ngi sàmm loolu ba liñ ci war a jariñoo ñu man di ko jariñoo. Njàmbaar googu mu ci wane nag, loolu noonu mooy sababu toog ci kanamam, ci kanamu Yàlla, ñu kanamu sëriñ bi, ñu sant Yàlla ci sëriñ bi, sant ci sëriñ bi ci Yàlla. Loolu mooy sababu dëgg-dëgg kon jotaay tey bi. Alhamdulilahi rabbil alamin nag, suñu borom dogal nañu def nañ ko ci tàmbali ci mbégum suñu borom, jeexal ko ci mbégum Sëriñ Tuubaa. Kon loolu dañ ci sant suñu borom bu baax a baax. Mu dee sëñ bi lim ñu dénk nag ci jëmmi ziar bi ak liñ ci war a jàngate bari na lool, waaye ñun ñëpp war nañoo yëg ne bu baax ci ne Sëriñ Tuubaa mbiram liñ naan mbiru Sëriñ Tuubaa dëgg mooy nekkul lu ñuy maye ba nekkul lu ñuy loo xam ne jaam bi tëdd yi nelaw ba wëreelu ba mu neex la moo la ko may. Lañ ñuy tegtale la mooy mbirum Sëriñ Tuubaa mooy kum neex ak kum naqare, mooy ku ci bëgg dara, ku ci bëgg mooy faaw da ngay jënd sëñ bi. Loolu mu xamee nañ ko ci biir jotaay bi. Xamee nañ ci biir kaddu sëriñ bi nag lim ne dëgg rek ay dëgg, dëgg ay dëgg mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa. Jëmmi Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko, loolu mooy dëgg, dëgg mooy dëgg. Jëmmi Sëriñ Tuubaa la suñu borom def moom mooy dëgg. Liggéeyal ko ci jamono jii nag moom la Yàlla def Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko mooy dëgg. Leneen lu waaye def duñ na baaxut, waaye lay dëgg fa Yàlla moom dëgg gay jëriñe ëllëg tey ak ëllëg suñ jamono yi mooy liggéey Seexul Xadiim. Loolu moom dégg nañ ko ci biir kàddu yi. Sëñ bi xamal nañu ne nag kat liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag ci jëmmi liggéeyam boobu noonu def ko mooy dul nekkul lu yomb, mooy di ko def nekkul lu yomb. Xamal nañu ne nag li ñu koy tee def mooy àdduna, mooy lim na àdduna ji ñu ne mooy yàgg naa bari ay yëngu, baaxoo na ay yëngu, waaye nag ci ñee toppoon Seexul Xadiim daan wut mbiram di ko sàkku, mooy dara teewul, dara taxul woon, dara mun leen woon teewoon ñu jënd lañ bëggoon a jënd, dara doxul woon seen diggante ñu jot lañ bëgg a jot. Kon loolu te loolu misaal na ci ne Cheikh Ibra Fall ak lam daj ci yaramam, ak lam daj diggam ak ay mbokkam, ak lam daj diggam ak waa àddina, ak lam daj diggam ak ay dëkkandoom, te teewut fexe na ba gañe li muy gañe, fexe na ba jël li muy jël dem. Loolu laa wax, loolu nag moom lañu sëriñ bi di xamal ne li ngeen bëgg Sëriñ Tuubaa mooy yombul. Ñàkk yomb gi nag tegtal nañu ne bu fekkee ne li ngeen bëgg mooy liñ bëgg Sëriñ Tuubaa mooy la nga xam ne moom la mag ñi bëggoon seen digg ak Sëriñ Tuubaa. Wax nañu ci làmmiñam ne ku ci ne war ngaa natt nag sa bopp ci ne ndax yaa maam Cheikh Ibra Fall, ndax yaa maam Thierno, ndax yaa mag ñi daroon Sëriñ Tuubaa, ndax yaa yéen a bokk li ngeen di sàkku. Ba mu ko waxee bu noppee daa wax ne ñun ñoo bokk liñ bëgg. Ñun googu nag day mel ne tawfiix ak yërmaan la tax mu ne ñun, waaye moom boppam la seedeel. Seedeel na boo xam ne moo ñooñu ñoo bokk li ñu bëgg Sëriñ Tuubaa. Ba mu ko seedee par na dajaa teg ne képp koo xam ne bokk nga bëgg nga lañ bëgg, war ngaa natt ba xam ndax la leen Sëriñ Tuubaa jarloon, la leen sëriñ bi jarloon, ndax yow loolu sëriñ bi jar na la ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci anam yu nekk ñu bàyyi ñu mooy nit ki ci ak dundam war ko bàyyi xel, fekk rawatina ñun ñu ne ci Sëriñ Tuubaa. Ndax loolu dana dimbali nit ki nag, mooy xam ko dana dimbali nit ki mu mën a yegg, dana dimbali nit ki Mu mën a xam li muy sàkku dayo bi mu am. Bu ko xamul nag, mooy li muy sàkku du ko am, du ko am mukk. Bu ko xamee nag te classé boppam foofa, dana jéem a dékku ak a muñ ci li muy sàkku ngir mu mën ca jot. Bu fekkee ñun loolu mag ñooñee nag lañ bëggoon ak lañ doon sàkku, loolu jërlu leen ko, jërlu la ko yow, wala bëggoo ñoom lañ bëggoon, yow leneen nga bëgg, dana la dimbali nga mën a jëm beneen yoon, dana la dimbali nga mën a, mooy yoon wii nga mën a am beneen yoon woo xam ne da nga ci mën a amee la nga bëgg. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ko, mooy ku ma topp ngir àdduna, yor naa te lu gàññ, danaa la ko jox ba mu doy, waaye nag ku ma ëllëg yom la xiyaam bu may fay ki ma toppoon ngir Yàlla, sequñu dara. Kon ku bëgg ngir leneen moom, Sëñ Tuubaa fa xal naw yoon, waaye ku bëgg la mag ñi bëggoon nag, Sëñ Tuubaa xal na yoon woo koy maye. Ñaari yoon yooyu nag bokkuñu ay doxin, bokkuñu ay taxawaay, bokkuñu ay mooy ay jëf, bokkuñu nag mooy muñ gi ci aju, bokkuñu ci jafe-jafe yi aju ci yoon yi rek, bokkuñu ci. Kon ci tënk rek mooy jëmmi jotaay bi jànge nañ ci lu am solo bu baax a baax. Taalibe nag war nañoo jéem a góorgóorlu ñi ñun ñu aju Sëñ Aziz, ndax loolu Sëñ Aziz wax moom murid gépp la concerné. Waaye li tax ñu war a jéem a góorgóorlu, lim dëggal kàddu yi Moussa, te Moussa doon ko wax ci làmmiñu mbooloo mi, suñu borom dogal ne moom mu nekk suñu wasila, tam xam ne li mu wax te Moussa li mu wax lépp ñun ñëpp dégg nañ ko, waaye la ci sëñ bi teg mooy li ci ëpp Moussa wax na ko tam doon dëgg. Te li Moussa wax lépp mooy ñun ñoo ko yaakaar defuñu dara. Kon loolu lay tekki mooy ñun ñoo ko yaakaar li ñu war ci sëriñ bi defuñu ko, te sëriñ bi li ñu war ci moom, moom mi ngi koy def. Kon nag taalib bu ne war ngaa bàyyi xel ci warteef yi la war sa dégg sëriñ bi nga def ko, te warteef yi weesuwut Seexul Xaddim ni mag ñi fexe woon ba léppi àdduna mu di ko am, doonte soxlawul àdduna, léppi nit ñu ko koy taajal ca kanamam, doonte du jëfandikoo lépp. Noonu moo war ab murit digg mag ab sëriñam. Léppi àdduna tey lislaam daganal ko, murit bi war na ko teewal ci kanamu sëriñ bi. Lépp lu nit di jëfandikoo, murit bi war naa fexe ba ab sëriñam du ci ñee kenn. Loolu nag la mag ñi taxoon ba mooy Sëñ Tuubaa mu sa ñee kenn ci dara, du ci dëkkuwaay, du ci anam bi benn nag, du ci dara, du dëkkuwaay ci dara loo xam ne mooy Sëñ Tuubaa mas na cee ñee kenn wala mu soxla ko muy diire. Kon loolu ñu ngi ci soññ mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ne jëmmi këru Mbàkke Kajoor gi nañ ci jéem a góorgóorlu waay. Yàgg yàgg na lool te wax dëgg Yàlla nag aw ñam moom bu yàggee soof. Añ nag bu demee gee ba timis tudd añ, leneen la tudd lu añ. Te Yàlla dogal na ndigal la yoo xam ne suñu borom def ne mooy ndigal li njëkk ci lu ñuy jox diggam Mbàkke Kajoor ci këru Mbàkke Kajoor ak taxawaay bi ñu ci am. Diire na lool nag, bu fekkee ne li mag ñi bëggoon nañ bëgg la wax, diire na lool. Te li ko diireel du ñàkk alal, mooy jëmmi kër Sëñ Aziz, jëmmi taalibe Sëñ Aziz dañoo faqiir, déedéet faqiiruñ. Jëmmi taalibe Sëñ Aziz dañoo amul, dañoo mënut li leen sëñ bi digal, déedéet. Man nañ ko, duñ ay faqiir, dañ koo nangut a defe. Loolu mooy jafe-jafe bi, mooy dañ ko nangut a def. Loolu moom moo ma jaax, mooy ku ci nekk bu fekkoon ne def nga ne benn benn yi ne ci biir mbooloo mi, benn benn yi ku ci nekk xam nga ne loo joxe gis nga ku la man sëñ bi, te yow leer na kooko lam la mane, boo neexee nga def lu ko ëpp. Kon la la ko tey def mooy am na leneen lu ëpp doole ci yow sa xol ak sa xel ci jëmmi sëriñ bi. Kon loolu maa ngi koy bàyyi xol mbokk taalibe bi baax, ñu xam ne kër ga daal ak yeneen ndigal yu agsi, surtout këru Mbàkke yow jamono ci leen toll, mooy lu ñu war a mën a màggalee la Mbàkke Kajoor, te sëñ bi soññ na ci bu baax, nañ ko bàyyi xel bu baax, ñu ngi jégglu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, macha Allah. Waaw, kon alhamdulilah, ñu sant bu baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ne tukkee na ci soxna Bintu, ginnaaw bi nga xam ne siyaare bi romb na, mu fàttali ci point bu am solo, muy xam la ne na murit du wàcc, te mu dégg ko ci kàddu sëriñ bi, comme ni mu ko waxee sax ne baat boobu moom mi ngi jóge ci culture murit, muy murit du wàcc. Li ñu faral di wax mooy wàcc na liggéey bi ñu ko waxee mooy kon ruuga teqalikoo na ak moom, waaye li fii ak ruugi mi ngi ci moom rek, kon daa war di nekk ci waar wi. Loolu nag liñ ci mën a déggee kon mooy ñun waa kër sëriñ bi fu ñu toll dañoo war di nekk ci waaru kër sëriñ bi. Saa boo xamante ne nii woote na ndigal, wala sax ni ko soxna Bintu waxee, fu ñu toll di xaar ndigal yi, fuglu ba nga xamante ne nii bu ndigal li jógee rek ñu mën caa wéy. Kon soxna Bintu, kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Yàlla na ko fi yëkkati déwén incha Allah. Di sant it jëwriñ Abdou Aziz Bara Guèye ci kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati na ko, Leeralal ñu lan mooy sababu ziar bii nii. Mu doon lu leer naññ ci képp koo xamante ne nii wax ji tàbb na ci say nopp. Koy nga war a def yitte bu fekkee teewoo woon bii nii, beneen yoon nga war a yittewoo ngir teew, ngir sabab bi nga xamante ne nii moom la wax ne moo tax ñuy ziare si. Képp koo xam ne it bis bi fekkoon na la fi, nga war a sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaye it takkaat sa laxasaay bañ koo tardeeti beneen yoon ngir sabab boobu nga xamante ne nii moom la jëwriñ wax ne moo taxoon ñu doon ziar si. Te mu laytaaye ko rek ne Seexul Xadim bu doon ab carnet bu ñuy rappel la ci murid yi, nit mënuñu ko rappel ci carnet ba mukk lu dul ne dafa sukk jébbalu ci ab sëriñ. Kon jébbalu googa moo lay boole ci carnet boobu ñuy rappelé murid yi. Te ñun kii ñu jébbalu bis boobu, bis bii ñu ko doon siyaare si, moom la Yàlla dogal ne ci la ñëw ci xilaaf ak way juróom, muy ci la ci way juróom génne woon ci àdduna gu ñàkk solo gi, dem ca barsàq Muhammad ya gi nga xamante ne nii mooy kërug dëgg ga. Ñu koy ñaanal Yàlla yokkal ko fa ay leeram, yàggal fi it xalifaam bii di Cheikh Abdou Aziz Mbacké Moustapha ak mboolem rakkam yi nga xamante ne ñoom la fi nekkal. Bépp naal boo xam ne it maamam ya ak way juróom woowu naaloon nañ ko, Yàlla na ko eggale ba naal naali boppam eggale yëpp ci loxoy jëwrin yi nga xamante ne nii ñoom ñoo yore liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax jëwrin Abdou Aziz Bara, sant nañ bu baax soxna Bintu, di sant it mboolem ñi nga xamante ne nii ñoo teewoon bis bi. Kon ngeen àndoon ci ak Tanzil TV ci ziar bi nga xamante ni mooy édition 2021, di deuxième édition. Ñuy ñaan rek Yàlla fekke la ñu ko déwén bañ mën koo taxawaat ci anam gu nga xamante ni mooy anam gu ëpp solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.